Intéressant, je pense que am na fu mu waxee, fu mu tëjee, parce que au-delà de ces assertions sur l'Assemblée, li nga xam ne moom la ñu tëjee mu concerne les maires là, seen ay dotations yi nga xam ni état bi daf leen ko war a jox. Waaw, léegi président Macky Sall dañ laa wax ne ginnaaw nag léegi politique bi jàll na, présidence Assemblée nationale c'est acquis, assemblée bi installé na bureau. Wax léegi, comme seen ñaan l'a dit, dès lundi joxe leen ñii seen dotation yi.
Ñu mën a liggéey.
Les municipalités ñu mën a liggéey. Dëkk bi yëpp taxaw depuis des mois et des mois ci ñoo xam ne fan nañ leen depuis quoi, février.
Man pas benn question lay laaj: loolu ci mairie yëpp la wala dafa am maire yu mu concerné?
Mais c'est tout le monde. C'est-à-dire que si en fait en le faisant, on bloque les maires Yewwi, on bloque les maires Wallu, on bloque les maires De l'opposition et du pouvoir.
Benno.
Donc mais objectif bi lan la? À un moment donné, on se dit dotation yooyu, ñenn ñi jàpp nañ ne buñ ko jotee dañu kaa nar a politique. Donc échéance yi jàll na. Waaye léegi problème bi mooy est-ce que nguur bi day toogaat naan woy bu ma leen joxee dotation yi dañ koy politiquer parce que ñu ngi jëm élection 2024? Il faut savoir raison garder et puis nguur bi ñu arrêté. C'est-à-dire que mooy li noo wax ne président Macky Sall, luñ ko bëgg bëgg bëgg, luñ ko yéene yéene yéene, au-delà de toute considération, mais xanaa dëkk bi war naa dox. Mais xanaa du ñu bloquer toutes les municipalités, teg ko ci lan un des choses yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Vous bloquez des maires, mënuñu liggéey, population yi di leen xool.
Waaw, non, su ko defee après La conséquence mooy ne dañu naan maire yi ñu fa teg amuñu xam-xam.
Mais c'est pas possible. Amuñu xam-xam, liggéeyuñu.
Dara fekk en réalité.
Dañ leen bloqué.
Permettre ñu leen pour ñu mën a def seen liggéey ni mu waree. Je pense que
Léegi ce qui est grave, jaral na sax nguur bi mu mel ni kuy bloquer les maires de Benno Bokk Yaakaar. Mooy tey jii nii, les maires de Benno mënuñu liggéey, les maires de Yewwi mënuñu liggéey, ñëpp dañuy taxaw di xool. Mais pourquoi?
Pa Assane, gis nga
Sans compter que pour la bonne marche du pays, en réalité lépp taxaw na, ah, parce que booy seet nii, booy xool nii, y a pas de gouvernement, enfin en réalité boo xamante ne conseil des ministres amatul.
Ba ñu
Bu ñu taxawul woon ci taxawal Assemblée nationale mi, amaana kon boobu tamit day daal di tàgga témbe. Su ko defee lépp daal di sooxe ci réew mi, dara dootul mën a avancer.
Ça c'est quelque chose boo xam ni dafa hyper important et il l'a bien souligné. Beneen bi, yéen kan moo mën a comprendre contribution économique locale, acte 3 décentralisation, moom la ñu wax la CEL. Yow da ngaa nekk Rufisque, ñu jël say recette ne dañ koy séddale ay dëkk yoo xam ne ñoom amuñu ressource. Yéen loolu lan la si àdduna?
Lam doon.
Loolu ala jaxase.
Loolu lam doon.
La mu doon loolu ala jaxase moo di maanaam léegi daal ne nit ñi gis ngeen de waa Rufisque de dañoo war a bañ a séddoo seen ay ressources, seen ay. Te yow président bi nga def ci constitution bi ne Sénégalais bu nekk fa mu nekk, bu fa pétrole amee, moom am na ca wàll ba moomut lépp. Maanaam dafa am loo xam ni te malheureusement, Mamy Samb.
Waaw.
Bu nu waxantee rek te Yàlla rek tax. Ka mel ni nun ña tuuti ñi nuy wax ci sunu ay kilifa yi jiiti réew mi, di si wax ak mettit ak mer ak jaaxle. Waaw, ñun li ñoo wax di ko wax di ko wax, kilifa yi duñu taxaw nu xool seen bopp, Mamy Samb.
Est-ce que ñu ngi lay déglu?
Mais kilifa yi li doy waar.
Ñu lay déglu aussi, est-ce que li nga leen di wax arrangé na leen?
Waaw, mais arrangé mooy lan? Lan mooy arrangé? Arrangé mooy wax leen dëgg bi, wax leen dëgg bi sénégalais yi. Waaw, par exemple nguur ñëw na la waxal dëgg bi sénégalais. Nga ne sénégalais yi waaw, nguur gi de mu ngi def li mu mën. Xam nga nguur gi mu ngi def li mu mën ak nguur gi mu ngi def li mu war a def, ça fait deux. Nguur gi mu ngi def li mu mën, mais nguur gi mu ngi def li mu war a def. Moi je préfère nguur gi mu ngi def li mu war a def. Waaw, léegi su nguur gi deful li mu war a def wala ma am impression dafa manqué, dañuy leer. Bu nu leeralee dañuy avancer, jóge ci pas bi dem ci beneen pas bi. Mais nan ngeen mënee comprendre un état qui bloque toutes les municipalités de février à septembre?
Doy na waar.
War leen jox seen ay dotation, bloqué ko parce que parce que ci kaw Oui, et officiellement on ne dit pas le pourquoi, personne ne sait.
bloqué ak seen ay salaire u agent.
Mais officieusement li noo dégg lan la? Mooy président bi wala ñi mu ànd dañoo jàpp ne non, bu leen joxee dotation yi, gars yi dañ koy politique. Lu ci seen yoon, am nañ ci droit jox leen leen ko. Mais tey jii nii il faut que ñi ànd ak président Macky Sall ak président ci boppam ñu xam ne que Yàlla rek moo mën nekk fépp, moo mën moom lépp, moo mën contrôler lépp, moo mën moom ñëpp, moo mën téye lépp, moo mën gàddu lépp, moom rek la jig. Que bët bëgg gàddu lépp, doon lépp, doon ñëpp, saa yi daa ñàkk.
Yenneeku da nga koy yenneeku sax. Da nga koy yenneeku ndax attanoo ko.
Mais je te dis.
Maa la wax loolu.
Donc aujourd'hui, ce que la Sococim bii, déggoo li la seen ñaa wax, valeur u 5 milliards estimé Sur le droit réel, je sais pas comment il l'explique. Nga war ko jox la ville de Rufisque. État bi moom fexe na ba mu nekk 2 milliards 600, mais état bi ñëwaat ne non, 1 milliard 300 yi waaye baal naa ko ga. Yow état, lu si sa yoon ak yow lan la, yow lan nga si une société française? Léegi nag ñu ne la Sénégal 10 % yi mu ci amoon sax amatu sax dara. La Sococim ne nous appartient plus. Sococim pollué Rufisque, Bargny pëndal ko ba nit ñi pour ñu noy problème la.
Wallaahi.
Nga jël dëkk bu mel ni Rufisque, l'un des premiers centres-villes en Afrique de l'Ouest, nga fatt ka, bloqué que. Man dama xamut lii, maanaam yàq Rufisque, yàq Dakar, yàq fépp, te buñ ko waxee ñu ne noonu li ngeen di waxal président bi amul. Y a même des gens qui nous agressent verbalement. Am na ku ma doon saaga ci Patte d'Oie bi.
Grave.
Dajeeg man, waaw, ne nekk ci otoom, yor 4x4 am, du ma tudd turam nag parce que wax na ma turam mais du ma ko tudd.
Amul problème.
J'étais pas surpris parce que souvent léeg-léeg mu am ka si nekk sa xol ngaa demee.
Waaw, loolu la.
Mais kooku bu dee mu ngi maa seetaan.
Mu ngi lay seetaan kañ.
Non, bu dee mu ngi maa seetaan.
Mu ngi lay seetaan.
Bu dee
Non, dafa leer, mu ngi koy seetaan.
Nee na mu ngi lay seetaan.
mu ngi maa seetaan.
Ah, su ma seetaan noonu nga xam ne.
Waaw, léegi kooku noonu en passant, man damay wax ne dénk naa ko Yàlla, bàyyi ma kook Yàlla.
Mais moom ba mu lay saaga xanaa taxawul, dafa la saaga rek.
Non. Non, sa ba mu saaga moom dégg na de, ba mu saaga dañ kaa saaga.
Bu baax.
Ba dañu kaa daggal ba romb daggal.
Waaw, da koy multiplier.
Dafa daggal, nu daggal ka.
Ok.
Xulil.
Waaw.
Dañu kaa daggal ba mu yëg ne daggal nanu ka.
Ah waaw.
Awee aw, déggoo ma de.
Dama ne la ale boo gis am na retour. Man kay bu dul retour bi bu ñëwul woon ci laaj ci laaj.
Laay Mami Samb.
Kon defe naa tey sama xol bi dana tàng trop.
Mami Samb. Mu ngi noo seetaan, bu dee mu ngi noo seetaan ak ak jigéen yi ak jigéen Ma ne la ak jigéen yi mu àndaloon ca oto.
Mu ngi mu ngi lay seetaan. Ah, dafa àndoon ay jigéen en plus.
Ak waaja toogoon ca wetam di ma filmer.
Loolu xanaa xorom populaire la woon ko.
Boo demee, mais problème bi du loolu. Xam nga léegi tey bu fekkee moom jëloon na film boobu filmer mu may daggal, mu ne waa xool leen ko de, làmmiñam bu bi lii la nekk ci dëkk bi. Ban sens? Parce que lii yéegloo Guy Marius Sagna ci kaw fa mu yéegoo, lii merloo Barthélemy mu jël micro, mais loolu ça s'appelle conséquence su provocation. Waaja su ma daggaluloon du ma ko daggal. Te frustration yooyu la ñuy dajale, te loolu c'est la faute de l'état actuel du Sénégal, ce pouvoir-là qui devait aller dans un sens où en 2012 l'espoir était grandi, grandi, nu ñoo wax grandi, am na benn grandi, benn terme.
Grandissant.
Waaye yow immensément grand laa bëgg a wax.
Grandissime.
Waaw.
Grandi la, grandi los xaw ma les grandi les laay wër, grandi xaw ma lan. Grandi.
Assane, dimbali.
Li jëm ci internet yi, laaj ko internet yi, grandi grandi los xaw ma les xaw ma lesk xaw ma ga fa grand yam.
Non.
Fa grand yam laa bëgg a wax. Réew mi, Mami Samb, dafa war a neex. Mami Jérôme, ma xarit Jérôme, réew mi dafa war a neex. Mami Samb, li fi nekk ci Sénégal, nous sommes le troisième producteur mondial de zircon. Zircon à la diamant deuxième main, li ma Amadou Ahmed Ndir doon wax.
Wallaahi.
Phosphate, calcaire, phosphate bi gën a baax ci àdduna bi noo ko amee. Lithium.
Mansour, kaay dimbali ma waaye.
Mais sa waay mën nañu am loolu yëpp, Jérôme. Ñu naan ñu rek toujours 5 %, 10 %, gàddu leen ko kii ba pare naan nag yéen ñi nga xam ne xamu leen ci dara bu leen ci wax. Maanaam tout est-ce que tumurànke bi mën naa continuer Sénégal? Bu nu ko waxul lan la noo wax? Léegi nag yow sa affaire baax na, nguur gi nga àndal nga ne non bay boo ñu ko fi wax dañuy jaxase Sénégalais yi ak nangam seen.
Baal leen, baal leen, bal xorom, baal leen.
Seeni ay jëf quoi moo lu yéeme quoi.
Waaw, dafa kéemaane.
Waaw, dafa kéemaane quoi.
Dafa kéemaane, dafa kéemaane. Boole ci xam nga nag parfois nag boo amul arme yoo xeexee da ngay mottali koo làmmiñ.
Nun daal Nun daal fii Xulil la ko jàppee Ngor ba jandeer, diggante déeni biram mbaw, déeni biram ndaw.
Loolu la de. Nag àdduna bi nag noonu lay demee. Waaw.
Sàngal kam wàcc. Ban ñi kippa mbott ak fa sa des. Nga dugg dàngu dugg jëm teeri ndeppe. Diggante këri kaw ak këri suuf fa sa des.
Waaw.
Jokkul njaayeen waddeen sàmbeen njuureen. Wuy ma xulil.
Aw la
fa sa des. Ay wat la noo gàddu. Baa amee bokk am na lu ay bokk.
Kese.
Ngeen taxaw mu taxaw mu xool noo def.
Barke sëñ Déedéet.
Réew mi mën naa continuer ni.
Mënu continuer nii, barke sëñ Bamba.
Ku taaba la noo def, ku taaba, xam nga ku taaba.
Ne mënta continuer nii, wóor na Yàlla, loolu dëgg la. Mansour, au niveau de la régie, après soo mënee ñëw, am na lu ndaw rek lu ma la soxlawee, lu ndaw a ndaw loo xamante ne damaa bëgg nga waajale ma ko. Mais en attendant, ba Jérôme, bëgg naa nga dellu si yow, nga joxal ma sa analyse bopp diggante Mimi Touré ak Macky Sall. Mais qu'est-ce qui se passe, ah Jérôme?
Ah, loolu est-ce que du benn frustration boo xamante ne jot naa am seen diggante? Parce que am na copain yoo xamante ne maa ngi leen nuyu de passage, samay xarit la, ñoo defandoo formation. Saa sama def revue de presse wax ci Mimi Touré, dañ naan ne waaye yow xanaa partisan Mimi Touré nga. Parce que dañ ne journée la dañuy bind ne Mimi Touré dafa soxna soo xamante ne ci wàllum politique day liggéeyal président Macky Sall, mais retour d'investissement du ko am. Te ci élection am na journaux bi nga xam ne jot ñaari journaux je pense, mais jotoon nañ bind ne ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ fal ki nga xamante ne moo di jot nañ tabb député yi, am na ñoo xamante ni njort nañ ne président day daal di écarter ki nga xamante ni moo di Mimi Touré, indi beneen nit à sa place.